Jot pour xam ak ca Njaay Njaay nekk ca Fatick, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, Sitor Ndour nar a génn kaso, yoon setal na ko ci mbirum viol gi ñu ko doon toppee ndax ñàkk firnde yu leer. Avocat yu xale bi jigéen bi ko doon jiiñ xam ne dañuy def appel, sàkkuwaat ñu atte mbir mi. Jigéen ñi doon topp kaa nekk kaa jamono ji gannaaw bi leen yoon jàppee, ñoom ñooñu dayan lijjanti mbootu nit ñi di koy siiwal ci Facebook bi, war a jàkkaarloog procureur tey jii. Ana lan mooy lan la groupe yooyu daan kaa ak naka la nit di xëy suba ba ngoon di lijjanti kaa? Gëstu pa Ana Rocha ci xibaar yi. Bassirou Diomaye Faye, inspecteur impôt domaine ak yeneen i fonctionnaire di jàngalekat ak yeneen nekk ci kaso bi jamono ji. Laaj bi di ne seen carrière ndax loolu du ko gàllankoor ak ba ban app la ci yoon tëral la. Liggéeykatu impôt domaine yi xëy tey ay morceau yu xonq ngir ñu jox leen seen gëdd ak anamu liggéey yu gën a jàppandi. Ñoom ñoo ñu leeral ni politique taxu leen a jukko. Wàllu tàggat yaram, football, Ligue des champions, ñaari quart de finale yu mujj yi di am tey ci ngoon diggante Bayern bu Sadio Mané ak Manchester City, naka noonu tam diggante Benfica Lisbonne ak Inter de Milan. Daañu jeexale ak gis-gis ñuy waxtaane tey ban coppite la mën a séntu ci géopolitique bi gannaaw taxawaay bi Idrissa Seck am fan yi siiw lool fës ci kon xam ne tamit ne dafay bokk ci élection présidentielle yu 2024. Bu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak wàllum yoon, mbirum Sitor Ndour, moom mi fi nekkoon directeur général bu COUD. Benn xale bu jigéen bu daan liggéey ci këram doon ko woon jinne da ko yegg ci kawam daal di koy siifa. Mbir mi nag tey ji la chambre criminelle bu Ndakaaru joxe dogalam, daan daal di setal ki nga xam te ne mooy Sitor Ndour, ndax nee nañu amul benn firnde luy wane ne viol am na ci mbir mi. Di loo xam te ne nag avocat yi Sitor Ndour yi rafetlu nañ ko, waaye nag avocat wu xale bu jigéen bi nga xam te ne moo ko doon jiñ, ñoom nee nañu mbettal nañu am ci atte bi ca nag duñ ko bàyyi noonu, dañ fas yéene def appel. Leeral ak Seydou Nourou Ba.
Maître Ndeye Fatou Touré am mbetteel gannaaw dogal bi nga xam ne tribunal jël na ko ndax fa bàyyi Sitor Ndour na deful dara.
Tey dañu nekk en état de choc, ndax boo demee ci yoon tawat fa sa jooytu fa sa métit boo xam ne daf lay topp sa at gii di dund, te yoon joxu la sa àqat, sa yelleef, joxu la sa gëdd. Xam nga loolu musiba la, musiba la ci victime bi, musiba la ci réew. Waaye nag duñu ci wax dara. Heureusement que yoon ci boppam moo ñu xàllal yoon bi nga xam ne escalier bi ñuy yéeg pour dem ci ñeneen ñoo xam ne ñoom duñu juum. Lii la ma jàpp rek ne njuumte la.
Waaye terewul partie civile ndax fas yéene interjeté appel.
Dañuy def appel et puis topp ko, leeral ko ci ak kanamu ay magistrats yoo xam ne ñoom ñoo ëpp, ñoo gën a ëpp xarit, ñoo ëpp expérience. Te bu boobaa am nañ yaakaar ne bu boobaa dëgg bi dina feeñ, parce que ñun dëgg bi rek lañ soxla.
Défense bi moom ne lii amu ci mbetteel ndax da ko doon xaar. Maître El Hadji Diouf ne xale bu jigéen beeg njabootam dañoo bëggoon rek jël koppar ci seen client bii di Sitor Ndour.
Waaye ñoom partie civile bi dañoo wut xaalis ci Sitor Ndour. Gis nañ ko, Yàlla may na ko as tuut, nekk dañ doon complot ñëw këram, daal fay def affaire mindaan 3 fan, daal di sos affaire bi pour laaj ko xaalis. Waaye nag sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee.
Partie civile taxaw fi mu taxaw dafa daal di interjeté appel, waaye défense moom ne ñu ngi koy xaar, te sax li ñu bëgg mooy ñu daal di réparer li nga xam ne yàqal nañ ko kii di Sitor Ndour, ndax am na lu mu néew néew 8 weer ci prison bi.
Seydou Nourou Ba, bu fekkee ne nag parquet dafa appel, kon Sitor Ndour dafay daal di génn kaso kon tey jii. Des ba léegi ci wàllum yoon ak wàllum kaso ak élève boo xam te ne lépp weer a ngi nii mu nekk ci kaso bi di Daouda Sall, moom mu nekk élève classe quatrième ca CM unité 19 bu Parcelles Assainies. Ci mbirum Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang yi fi amoon 16 mars si lañ ko daal di woon jàpp, boobu léegi mu nekk ci kaso bi. Tax nag ba inspecteur d'académie bu Dakar xam ne jamono ji ñi ngi ciy doxee jéego te yaakaar na ne yàggatul dara, si diir bu gàtt kon xale boobu daañu ko bàyyi mu ñibbi këram. Ci geneen wàll nag ba mu inspecteur d'académie bu Dakar addu tam ci élève boo xam te ne day gaañu ci bët bi gannaaw manifester bu collectif des gouvernements scolaires bu Dakar doon amal barki démb ci altine ji ngir daal di sàkku ñu bàyyi seen yoon yooyu nekk kaso. Neen nag xale boobu ñu ngi koy toppatoo bu baax a baax. Dañ koy déglu moom IA bu Dakar, Aboubacry Sadikh Niang.
Am na ay jéego yu bëri yoo xamante ne ni am nañ ko ci, ñu ci sant Yàlla, di ci sant également suñuy kilifa, parce que juróom la ñu woon, tey jii kenn moo ci des, te yaakaar nañ ni également fii ay moroomam jaar ci kàttanu Yàlla, incha Allah suupa dinañ fa jaar. May wax ne rek lépp loo xamante ne ni nekk na comme disposition, ñu ngi koy continuer di jël ak suñuy kilifa ak également ñi nga xam ne nii moom lañ ci xel mbir mi, donc également parent wu xale bi, pour ñu boole effectivement suñuy doole ba mu dellu këram, dellu également ci école am. Te yaakaar naa ne buñ ci jógee, xale boobu noonu incha Allah Yàlla dina def mu dellusiwaat ci ñun.
Nu mu gën a gaawee.
Ci geneen wàll, am na benn élève boo xamante ne dafa amee gaañu gaañu gannaaw manifester yu amoon bërki démb, mu gaañu ci bët. Kaaw élève boobu, fu mu toll jamono ji, moom élève boobu?
Waaw, dëgg la. Kooku bi ko loolu dalee, ñu yóbbu ko hôpital Abass Ndao, nga xam ni am na benn clinique ophtalmologique boo xamante ne nii professeur bu xarañ moo fa nekk ak équipe am. Ñu ngi koy toppatoo bu baax, parce que man mii di wax ak yow, jaar naa fa démb ci ndigalu ministre ak ci ndigalu effectivement gouverneur. Am chance également rencontrer professeur bi ci boppam, dalal suñu xel, wax ñu effectivement lépp loo xamante ne nii def na ko comme tàmbali na ko comme traitement. Suñu xel dal, mu taxaw daal pour jàppale xale bi.
Mais xale bi ba bët bi du yàqu?
Foofu moom du ma ci mën a wax, parce que du ma sama xam-xam màccul ci loolu. Mais daal li ma mën a xam mooy lépp loo xamante ne nii ñoom personnel médical bi warloon nañ ko ak xale bi, ñu ngi koy def bu baax.
Ñu ngi koy def bu baax. Di kàddu yi Aboubacry Sadikh Niang, di inspecteur d'académie bu Dakar. Des ba wàllum yoon ak ñi nga xam te ne ñoo am leen teg yoon jamono ji, ki ci mujj kon di Bassirou Diomaye Faye bu parti Pastef, secrétaire général bi naka démb ñu daal di koy yóbbu kaso. Naka noonu tam ñeneen ñoo xam te ne ci waa Pastef lañ bokk, ñi ci bëri di ay jàngalekat ak fonctionnaire ak yeneen. Laaj bi di ne loolu baa du yàq seen carrière, ak ban app la yoon tëral ci ne nit ki bu liggéeyul diir boobu nekk kaso, dañ koy daal di dàq ci liggéeyam? Tontu li ci gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Salarié privé wala salarié public ñoo yem. Bu fekkee ni dañ lay jàpp, def la détention préventive ci kaso bi, sa salaire dañ koy ajandi. Loolu la kii di Abdou Fouta Diakhoumpa wax, moom ancien inspecteur du travail la.
Nit ki bu dee dañ ko jàpp, dugal ko kaso, bu dee day liggéey, dootu mën a liggéey, donc dootu mën a xëy barab ba mu doon liggéeyee. Te danoo jàpp ne salaire bi ñu lay fay, dañ la koy fay ndax da ngay liggéey. Ku liggéeyul, kenn war laa fay salaire. Looloo tax tey jii boo jëlee 5 fan, nga may la ko permission, nga doxi sa yëfi bopp, kenn du la fay 5 fan yi.
Waaye problème bi mooy buñ la condamné ferme lu ëpp 2 mois de prison, mun nga ñàkk sa liggéey.
Maintenant bu dee dañ laa tëj, dañ laa atte tëj la, ndax loolu dina am léegi-léegi ñu atte la tëj la. Bu la attee tëj la nag, bu dee ci privé bi, dañ laa war a dàq. Bu ma nee dañ laa war a dàq, mooy dañ laa mën nañ laa dàq. Njaatige bi mën naa wax ne kii kat jar nañu dàq ko. Bu dee fonction publique, bu dee la ma jàppoon fàttewu ko, bu ëppee 2 weeru kaso yow war a tëdd rek, fonction ministère fonction publique dañ laa war a dàq.
Waaye nag buñ la relaxé, daanaka ñu bala topp ñu la ci dara, nga set, mun nga delluwaat ci sa liggéey. Ci booba nag, bu fekkee ni fonctionnaire nga, fekk nag parquet bi moo la toppoon wala ndaw buur, dañ lay delloo weer yoo xamante ni daanaka fayuñu la, nga reprendre sa liggéey normalement. Bu fekkee ni nag ak keneen nga amaloon problème foofu, yow yay topp kooku ngir mu ndàmpaay la.
Mouhamed Ali Mouba. Des ba léegi ak ñeneen ñu amalanteeg yoon, di jigéen yoo xam te ne ñoo nekkoon ci groupe wat Facebook yi di topp ka ak Nene Tuuti, di ay groupe yoo xam te ne ay jigéen ñoo fa nekk, di nag lëmbat ay mbóot soxal dund nit ñi, di koy siiwal ci Facebook bi, di koy lëmbat. Ñoom nag ñu daal di leen di teg loxo gannaaw ay plainte yoo xam te ni ay nit si ñoo ko plainte ndax dañoo xawi seen sutura, ñu daal di leen di jàpp. Tax sax ba ci xibaar sax ñoom noonu tey leen war a defeere, jëbal leen procureur. Laaj bi di ne ana topp ka lu mu doon ak tamit naka lañ ko mën a jàngate nit ci lijjanti mbiru jàmbur di koy siiwal? Ana Rocha.
Teg loxo gi ñu teg loxo semaine gile weesu ki doon jiite groupe bi di Néné Tuuti bett na ñu bëri. Mu ne day dossier bi ubbi nañ ko lu ëpp 2 at a ngi nii, gannaaw ay signalement ci Commission des données personnelles, waaye itam gannaaw ab plainte. Mu nekk problème bu mag ci biir askan wi, ci gis-gisu Adama Sow, directeur communication bu CDP.
Njàngat la bu ñu war a mën a def effectivement pour comprendre phénomène boobu, parce que dafa mel ne phénomène yi Sénégal la gën a bari, mais surtout je pense que li ko indi mooy xëy na jigéen ñi ñooy gën a nekk dans des situations compliquées socialement que góor ñi xëy na. Mais malheureusement su yemoon juste ci defalante jàppalante, kenn du ci wax. Mais problème bi ñu am ci plateforme yooyu moo di surtout divulguer li ñu naan données personnelles nit. Biñ ko commencé def ci la yoon am yoon ci ñoom.
Ci njëlbeen nag, groupe yu ñuy nemmeeku ci Facebook wala Twitter dafa doon tax rek jigéen yi mën ci wax seeni soxla. Ndànk-ndànk nag ñu tàmbalee soppeeku, mu mujjee doon ay groupe toppkaa ñi ci yàq der nag ñi gën a siw.
Ci biir askan wi. Ba fii sax nag xaw na normal ci gis-gisu Ndeye Fatou Kane, nekk chercheuse en sociologie du genre.
Ci réseaux sociaux et particulièrement Facebook, parce que groupe yooyu yëpp ci Facebook lay am. Am na groupe yoo xam ne dañ fay waxtaanee ay mbirub sëy te ay jigéen ñoo fay nekk. Te bu ñu mënee analyser lu tax jigéen ñi di nekk ci internet bi di waxtaanee ci ay groupe, surtout di nekk ci communauté, ci regroupé ci communauté, da ngay xool ne que suñu société en général, boo amee yenn gàllankoor yi ci sa sëy, doo am ñooy waxal. Doo demee wax ak say mbokk, ñu ne la nga dellu sëy bi, nga muñ. Donc loolu moo tax message yi ñu fi posté fa anonyme lay doon, kenn du xam kan mooy bind. Mais pour ñëwaat ci groupe Top Cas ak Néné Tuuti tamit, groupe yooyu ñuy bind tamit xamuñu ñan la, ay anonyme lañu. Mais da ngay gis ne que ñuy jigéen yu siiw yi, ñu ñuy bëggee xool seen dund, ñu ñuy bëggee xool li ñuy kii, mooy que dañuy identifier célébrité yooyu. Lépp lu ñu def, fépp fu ñu jaar, dañuy bëgg di ko waxtaanee, parce que lépp, képp koo xam ne da nga siiw, sa dund dafay attiré. Donc loolu moo tax.
Waaye yëf yi nag dafa mujjee ëpp loxo, ndax dañ ci commencé def chantage ak extorsion de fonds. Facebook nag am na ci responsabilité, bu ñu sukkandikoo ci Adama Sow.
Te plateforme yi, normalement, suñu àggee ci niveau boobu nga xam ne diffamation la, calomnie, divulgation de données personnelles, su àggee foofu rek, normalement dañu war a tëj page wala ñu kii ko, ñu bloqué ko. Malheureusement, ñi nga xam ne aussi ñoom moom plateforme bi Facebook, war nañu góorgóorlu ñuy déglu signalement yi nga xam ne ñu ngi jóge ci kuréel yu mel na ay CDP wala police ak yooyu. Mais malheureusement, pour des questions de trafic, ñoom aussi ci la ñu am seen koom, dañuy xam lu malheureusement dans la plupart des cas.
Lii mu plainte yi, ñoom ñu ngi gën a di yokk. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo Libération, ñu ngi tollu talaata ji weesu ci 30. Te nag boo moyul, yeneen arrestation dina ci topp.
Ana Rocha, 1 heure tegal 12 minute ca Sant Yàlla Sanc ak Daaru Salaam nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di ñaxtu boo xamante ni ñii di liggéey ci impôt domaine daal dañ koy tàmbali tey jii. Am morso yu xonq la ñu xëyee tey ngir sàkku ñu gën leen jox gëdd seen liggéey, wante tam anamu liggéey bu gën a jàppandi. Ñoom nag nee nañu ci takkuk morso yu xonq boobu, seen nattaango yi topp nañ ko bu baax a baax. Ñoom sax nee nañu bëgg nañ tamit ñu bàyyi seen nattaango bi di Bassirou Diomaye Faye, yoon daal di koy bàyyi, donte sax ñi ngi leeral ne politique taxu leen jukko. Sànq nag la njiit yi syndicat boobu di Syndicat autonome des impôts et domaines doon janook taskatu xibaar yi. Ñu déglu seen njiit Badara Gueye ci micro Nafissatou Sylla.
Tey li ñu tàmbali mooy bésu takk ay ndombo yu xonq. Li nu jàpp depuis ci suba mooy fépp ci Sénégal, mot d'ordre bi gars yi suivre nañ ko. Li ñu jàpp mooy fépp ci Sénégal, mouvement bi doon na réussite, ndax que ça soit à Dakar, que ça soit dans les régions, le mot d'ordre a été très bien suivi. Donc ñu ngi siy féliciter tous les collègues, di leen wax ne xeex bi deful lu dul tàmbale. Fi ñu jàpp nañ jàpp foofu noonu ko defee, bu ñu amul satisfaction ci li ñuy revendiquer, ñu mën a jàll ci prochaine étape yi. Di leen wax ñu rester alerte et donc le syndicat est aussi là pour régler les problèmes de tous les agents concernés. Waaw, naqarlu lañ ko def, ndax jàpp nañ ne place su Bassirou Diomaye Faye nekkul sous les liens de la détention. Li ñu jàpp mooy Bassirou Diomaye Faye, place am ma nga ca wetu njabootam, ma nga ca bureau fii ci Direction générale des impôts et des domaines. Bu ñu jéggee ñaari bés yi ñu jàpp ne danañu def port de brassard rouge, lañ cay teg mooy bés yoo xamante ni ay bésu présence passive la ñuy jàpp. Bu ñu jógee ci loolu, jàpp nañu dem ba ci grève totale bu fekkente ne li ñuy mbébét ni amuñ ñu ci satisfaction. Démarche bi lalul dalay daray politique, ndax c'est un syndicat qui est là. Syndicat li waree fam mooy àq ak yelleefu membre am yi, lépp luñ ci salfaañe mu taxaw temm ngir ñu delloo ko ay droit am, ngir ñu delloo ko ay àqam ak yelleefam. Loolu moo tax ba jàpp naa ni tey le syndicat mi ngi ci ay mission am te ils sont suffisamment bien outillés, dinañu andi ñoom les réponses politiques.
Mu nekkoon Badara Gueye di njiitu syndicat liggéeykat yi nekk ci impôt domaine. Ñoom tamit daal di déposé préavis de grève, di kayitu yëglu ngir dem ci grève nag tey ji. Wax ci ñi nga xam te ne ñoo nekk ci centre de formation ak lycée technique yi Sénégal yi ña fay jàngee. Ñoom nag di naqarlu jafe-jafe yi ñuy dund, mu jëm nag ci wàllum seeni bourse yuy tardé, naka noonu tam matériel yi ñuy jàngee yoo xam te ne dafa màgget. Nee nag bu leen faalewul, daañu gën a taral seen xeex. Dañ ciy déglu Abdou Karim Ndigal Fall jiite Contec, Coordination des techniciens du Sénégal, ci micro Awa Cissé.
Lu ëpp 6 weer toog nañ ko pour mën a jot suñu bourse yi. Ba tax na bañ commencé nekk ci mouvement lañ soog a mën a am gain de cause. Démb lañ soog a gis ni ministre bi jékki-jékki benn communiqué naan ni bourse yi dañu ko mën a commencé fay, te ñoo ngi koy commencé fay. Mais nag yemul ci loolu. Xeex bi dañoo bëgg de telle sorte que bourse yi ñu koy fay weer bu dee, ñu koy bañ a xaar ay xaaju at di ñu ko jox, mais tamit ñu koy fay ci moyen de transfert yi nga xam ne ni moom la Sénégal am. Nga xam ne étudiant bi nga xam ne dafa nekk Ndakaaru di bañ déplacé wu di dem ba Kaolack, nga xam ne fa lay defee centre, fa lay jàngee, muy bañ a déplacé pour mën di jot boursam. Mais étudiant bu nekk Ndakaaru di toog këram di jot boursam sans pour autant muy am benn problème, ñu koy yónnee ci numéro am directement wala ñu koy wax ci banque bi la ko war a mën a jëlijee. Loolu tamit bëgg nañ ko. Beneen bi mooy jumtukaay yi nga xam ne moom lañ nekk di utiliser ci suñu école yi, bëgg nañ ñu changer ñu ko ndax dafa yàgg lool lool lool. Ba tax na yu bëree bëree bëri dañoo raw. Soo dee xool tey jii Europe, ngay xool yenn élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci yenn dëkk yi, ñoom jumtukaay yu ñor ak ñun jumtukaay yu ñor dafa wuute lool. Moo tax daanaka li nga xam ne moom la ñuy jàngal, bu ñu demee ci yeneen dëkk yi pour ñu koy mën di appliquer day doon problème, ndax machine yi nga xam ne ni dañ koo changé. Beneen bi mooy bëgg nañ am benn ndaje boo xamante ak ministre bi nga xam ne ni mooy ministre tutelle bi di Mariama Sarr fii ak ay fan. Bu dul loolu, li nga xam ne ni moom la ñuy jàpp mooy suñu grève bi xalaatuñu ko arrêté fekk amuñu gain de cause par rapport ak suñu revendication yi nga xam ne moom la ñuy def.
Mu nekkoon Abdou Karim Ndigal Fall jiite Contec, di mbootaay gi ëmb ñi nga xam te ne ñooy élèves yi nekk ci centre de formation professionnelle ak ci lycée technique yi. Ñoon kon sànq leen doon janook taskatu xibaar yi ca lycée Maurice Delafosse. Wax lu soxal korite gi, 2 ba 3 fan daal di ciy des, tax sax ba ñi nga xam te ni ñooy transporteur ya nekk ci diwaanu Mbour yëkkati seen kaddu. Li ñu bëgg nag mooy nguur gi daal di teggi dogal bi jëmoon nag ci tere woto ñu daw ñu ko dalee minuit ba 5 heures du matin. Nee na nag jamonoy fête lañ nekk, ba ñu sanoon daal war gaynde ak yeneen ñu daal di leen di dimbali rek ba fête bi daal di jàll di korite gi. Dañ ci déglu Alioune Seye wax ci seen tur ci micro Ndeye Mati Dieng.
Donc li ñu bëgg moom transport bu ñu changé woon parc automobile comme ni nga ko waxee, kon transport na dekkiwaat. Et puis war gaynde yi encore, foo dem Sénégal partout moom la ñuy wax, dañoo laal bu baax a baax a baax, parce que li nga xam ne ay ko transport en commun yi war gaynde ñu jox leen feu vert ñu ko def, mais loolu fu ñu ko teg fi ne dem minuit bi, bon war gaynde dañuy dem 100 % te amul benn car boo xam ne ñemee naa dépassé minuit, boo ko defee ñu gaare la ay loola. Te war gaynde ñu ngi dem ko ñëw, loolu fu ñu ko teg di yokk paas encore. Bu dee accident rek moom kenn ñaanu Yàlla jógee seen dem di liggéey di laal si ndaw di laal keneen. Lu Yàlla tudd nag kenn mënuñ ci dara, mais boo seetee itam léeg-léeg nga gis action boo xam ni bon tëli yi baaxul, li koy provoqué ci la bokk, parce que foo xam ni ñaar oto même ñaar dem dañuy xaw a laalante, wala ngay daw ba yàgg dara traversé, doo mën a wàcc, boo wàccee da ngay dem ci àll bi, te boo demee ci àll bi mën naa jur leneen. Koy wanoon def deux voies comme li ñuy wax toujours moo ñu gënal ñëpp. Mais nag li ma leen wax barki démb rek, tribunal gouvernance wax naa gouverneur ngi toog, wax naa ko, nee naa président régional sama ginnaaw ak ñeneen ñi fa nekk, ne woon na naan liggéey dem suy, mais du caagin rek ñun bu ngeen ñëw tegale woon chaque jour si rien que wàllu transport ñun dinañ déranger ñëw, mais nag day am suy, du caagin dañ fay daje waxtaan rek ñu jóge fa rek mu nekk en l'air, kooku du solution, il faut ñu topp ko ba solution am.
Mu ne woon Alioune Seye doon wax ci turu transporteur yu Mbour. Des ba léegi ci lu soxal korite gi ak ganaar gi nga xamante ne jamono ji jaaxal na borom kër yi. Li ko waral moo di ne jàngoro yi nga xamante ne dafa laal ganaar di grippe aviaire ak tamit Newcastle, tax sax ba ca diwaanu Kër Massar foofu nag ganaar jafe na fa, njëg li tamit yokk na bu baax a baax. Reportage Aminata Ba.
Ci ferme avicole bi nekk ci Malika, benn ci bâtiment yi rek moo daal di am ginaar. Ablaye Sagna di propriétaire bi nekk di leen jox lu ñu lekk. Ay fan rek desani ngir ñu daal di amal korité. Éleveur bi jàpp ne nag ginaar dina daal di manqué, te li ko waral mooy dañoo daal di ñàkk lu bëri ci yu ñu yaroon.
Ginaar moom ren moom amul. Léeg-léeg tamit dañuy am problème comme ça, boo dugalee 200 wala 300, jékki-jékki rek maanaam genn walla bi yëpp day dee. Sonnal na ñun borom poulailler yi daal. Ñun daal man xaw ma poussin yi la, xaw ma nu mu demee noonu daal, may jaaxal na borom poulailler yi daal. Ñu mën a jàppale daal pour ñu liggéey.
Lu ko soriwul dara ci beneen poulailler, aviculteur bi di wóotur Ibra Diop jàpp ne itam ginaar du bëri ci marché bi ndax ni poussin yi jafe gis.
Non, Malika moom ginaar du fi am. Bu fekkee nit ñi yaruñu ko seen kër, amul ci poulailler yi. Sinon li am ci poulailler yi du mat korité. Ku mel ni man mii joxe yow samay ginaar, maa ngi ko dugal jour bi ñu wooree, jour korité. Bu dee vendredi la, 30 jours laay am, bu dee samedi dina am 31 jours. Kon peut-être ñu jaay ci benn benn bu ginaar manqué, mais dans la norme waruñu ko mën a jaay. Jotee poussin yi dafa tardé ndax couvoir yi demande bi ñu leen di demandé dafa ëpp ñoom li ñu am.
Njëgu ginaar yi daal di am yokkute ci Malika. Ñi Yaax ginaar yi di wax ci seeraayu aliment bi.
Période bi moom cher na, ndax aliment bi dafa cher. Saaku aliment ñu ngi koy jaayee 20 000 francs, di la ci delloo 100. Poussin yi aussi cher na, kees bi jógee na ci 20 000 dem ba ay 28 000. Ñiy ramassé souvent dinañ leen jaayee 2500, bu dee ñuy jënd détail ñu jaay leen 2750 ba 3000.
Ay fan rek desani ngir ñu daal di amal korité, yarkatu ginaar yi nekk ci Malika ba fii gisaguñ ci seen bopp.
Ginaar mën ñu see gis suñu bopp ndax amuñu ginaar. Xoolal ñaari néeg yi, 1200 ginaar lay am lay def, ma def ci 400 ginaar, xam nga kay mënu ma see gis sama bopp.
Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba dem ba kër Abdou Ndoye ca diwaanu Kayar ngir jeexal foofu nag. Juma jafa nekk nag la ñuy ragal mu daal di mabb ndax màggataay gu jéggi dayo gu mu màgget. Lenn ci bâtiment bi sax tàmbali ngeen di fett bay sax daanu, waaye kenn jël ci gaañu gaañu. Waral sax ba kilifay dëkk bi di kër Abdou Ndoye jël dogal daal di tëj juma joojo ngir bañ nag loraange am fa. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop.
Jumaa ji nekk ci dëkk bi di kër Abdou Ndoye, bi ñu ko fi sampeeg léegi ci atam 1960 la ñu ko fi tabaxoon. Mu nekk jumaa joo xamante ne taarix la, waaye màggataayam jéggi na dayo ba am na benn pàcc boo xamante ne dafa daanu. Askan wi yeewoo fii de tiit la amoon ci jamono ci Thiès, jumaa ji mëbb ci ay kaw nit ba amoon ñu ci ñàkk seen bakkan. Loole lañu ragal mu am fii ci kër Abdou Ndoye, tax askan wi jóg ngir daaneel ko ba mu jeex tàkk. Moustapha Ka moo yor seen kàddu.
Waaye nag ragal nañu mu defaat fi beneen jéeye, parce que gis nañ ko ci biir Sénégal fu sooroor daanoo ci biir juma, rey fa ay nit ñu bëri. Loolu nag comme commencé na xew te bâtiment bi wóoratul woon jullee, moo tax ñu def lii dajale pour dindi place bi, jot place bi, mën a defar beneen béréb jaamu ko Yàlla, mooy beneen juma.
Muy nekk nag seen yéene. Kii di El Hadji Samba Ka nekk notable ci dëkk bi ne nag jumaa ji jumaa ju am taarix la. Njiitu réew mi Macky Sall mos na fee jullee. Ñoom sax nee na ñi ngi sàkku ci moom mu dugal ci loxoom.
Surtout ki nga xam ne mooy borom réew mi di président de la République, ñu ngi koy ñaan di xam ne fii ci Abdou Ndoye ba muy laaj baatu réew mi ci jàkk jël jullee takkusaan, ñu defal ko fi ñaan. Ñu koy ñaan nag mu def ci loxoom ak képp ku ci mën a jàpp.
Waa kër Abdou Ndoye jàpp Mbaawaan ak tundu Njandeer, ñoom ñëpp de taxaw nañu ngir nag fexe ba yeesalaat jumaa ji. Nee nañ de bërëb yi nga xamante ni nit ñi dañ fay dajaloo di jaamu Yàlla, ñëpp ci war a taxaw aar ko ba jëye bañ faa am. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Soudan lañ koy tàmbalee, juróomeelu fan bu ay jàmmaarloo te ba léegi nag pexe amagul.
Trêve amagul, combat yi di wëy foofu ca capitale ba, ay junni junni doomu aadama, ay civil di daw jamono jooju. Jàppante nag diggante paramilitaires yi bokkee ci force de soutien rapide ak armée régulière ba def na lu ëpp 200 nit ñi ci ñàkk seeni bakkan ci diirug 4 fan kot. Yenn réew ya nga xamante ne nag am nañ ay ambassade foofee ca Soudan, ñu ngi def lépp pour jëlee seeni ressortissants yi foofu ca Soudan. Croix-Rouge ak OMS woote ñi nga xamante ne ñooy jamarloo ñu def lépp ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo néew doole te yittewoo ko mën a jot ci ndimbal wi nga xamante ne ñoom lañ ko jégleel.
Dem ba réewum Tchad, wax ci ay jàppante diggante ay sàmmkat ak i baykat ba nit ñu bëri ñàkk ci seen bakkan.
Gën kaa tuuti 22 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñoom la ñu faat ci ndorteeluk ay bés bii ni ca sudu dëkk ba. Ay baykat yu bokkee ci communauté Kodo ñoom ñoo song ay campement yu sàmmkat Pël Fulata. Gouverneur bu province bi di Logone Oriental dénk AFP yi kaddu ne Kodo yi ñoo faat ñaari sàmmkat altine gi ñu weesu ci seeni campement. Ci cong itam am na juróom-benn ya nga xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Ñoom ci seen wàllu bopp nag am na ñaar ñuñ ca faat ca ripostu Fulata yi. Gouverneur bi yokk ne dañoo songaat beneen i dëkk, faat fa ñeenti nit ya nga xamante ne ñoo fa dëkkee. Gendarme yi topp seen i gannaaw ba faat ci ñoom lu toll ci 14. Mbirum ñi nga xamante ne ñoo bëggoon def concours barreau ba ca Maroc ci weeru janvier te ñu recalé leen woon, mbir mi am na leneen yu ci bees. Juróom-ñaar la ñu woon nag, ñoom dañoo dooroon ab grève de la faim, xiifal, ajuma gi ñu weesu, waaye mujjee nañ kaa ba. Dem fekki suñu ndaw la ca Casablanca, Xadim Mbay.
3 fan la ñu toog ni duñu lekk, duñu naan, daal di siiwal li nga xam ni moo di seen combat. Ñoom nag li ñuy xeex moo di li nu ni mujj na woon jàll ci examen bi noonu def ñeel li nga xam ni moo di avocat yi. Li ñu jàpp moo di boobale examen dafa am loo xam ni dafa taq suufa. Ñoom nag 4 fan bi ñu gréwee am na.
Ci sax koo xam ne mujj nañ koo rawale fa li nga xam ne moo di hôpital gannaaw ba mu nekk woon ci ay jafe-jafe. Waaye nag li tax dëgg-dëgg ñu dakkal li nga xam ne moo di seen grève moo di ki nga xam ne moo di médiateur du royaume daf ci dugal loxoom di leen ni nga xam ne moo di dossier bi jël na ko, dina def kéemtalaay kattanam. Ñoom nag seen woon ci loolu, ndax liñ bëggan mooy ki nga xam ne mooy ministère bi jiite wàllu justice daal di ci addu, daal di defaat li nga xam ne moo di examen bi ñu mën di jaaralewaat ci yoon. Loolee ba léegi amagul. Mbir mi nag amoon na coow lu bare bare fa li nga xam ne moo di weeru janvier, gannaaw ba nu ne ñi nga xam ne dañoo jàll ci concours bi danoo jige ay personnalité politique wala bokk ñi nga xam ne moo di avocat yoo xam ne noo siiw lool fii ci Maroc.
Dañ koy jeexaleeg production wu coton ci Afrique. Beneen jamono ji moo nekk ci place bu njëkk ci Afrique ak lu toll ci 587 000 tonnes. Ka ca toftalu moo di Burkina Faso. Mali moo nekk ca ñetteelu place ba, ndax li ko waral la ñu béy ci wàllum wëteen at gii nii muy toll ci 390 000 tonnes, maanaam xaajuk li ñu béyoon daaw. Chiffre yooyu nag, waa Africa News nee ñu ngi ko siiwal ci réunion bu mujj bi amoon ci programme régional de production intégrée ci Afrique. Ndaje moomu amee woon ci Abidjan ay bés gi ñu weesu.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaj Njóogu.
Football lañ koy tàmbalee ca bitim réew ak Ligue des champions. Tey la ñuy xam ñaari équipe yu mujj yu qualifié ci demi-finale.
Bayern moom lu ci mënti am rek, jàppale ni daal dana am jongante gu nar a metti wala sax bu metti loolu ci diggante mag ñi nga xam ne di waa Manchester City ci wàllu quart de finale retour lay daal di doon. Dinañ ko amal nag ci Allianz Arena, foofu moo di stade bu Bayern Munich. Waaye nag ñoom faaw ñu dabe, ndax Bayern ca match aller ba sa dëkkam daka daal di dafa ñàkkoon fële ca Etihad ci diggante ak Manchester City 3 bal ci dara. Ndax yëf yi nag tey jii dana yomb ci ñoom am déet? Tontu rek ki nga xamante ne moo di Mounir Sonko, di ab consultant, donte nag am na ci yaakaar, waaye jàpp ne daal match gi mënut a yomb ci ñi nga xamante ne ñoo di Bayern Munich bu Sadio Mané.
Dañ ko war a gëm, ndaxte buñ la dóoree ale 3 bal ci dara, boo ñëwee sa biir dëkk gëm nga ko, gëm ko, parce que ndaxte boo ko gëmul, ñi ñëw seetaan duñ ko gëm. Te boo ko gëmul, doo mën a def, doo mën a ni taxawaay bi tax tey nga war a xar kanam bi tax tey nga mën a jàmbaarloo ak ki ngay joué. Ndaxte Manchester City nekk na équipe boo xam ne tey lu ñu mënti wax, bokk na si équipe gën a taxaw Europe yi gën a am njàmbaare. Nekk na équipe boo xam ne tey mën na xeex, nekk na équipe boo xam ne militaire am baax na, te nekk na équipe boo xam ne attaque am loo ko mënti waxal ak Haaland day dugal ay but. Ndaxte genre équipe bi booy joué ak ñoom, gëm ko rek nga mën a def. Gëm ko nag taxul nga ñëw rek match bi ko commencé tàmbali rek nga daal dem si kanam, jël si lépp li nga am xëpp ko si kanam. Déedéet, il faut nga dem ci ak xel, il faut nga dem ci ak xalaat. Dama xel ak xalaat mooy lan? Boo amee benn, bu Yàlla defee nga ouvrir le score, nga am benn but balaa ngaa dem mi-temps, loolu baax na, parce que ndaxte benn but 1-0 boobu day tax Manchester City dafa war a def tout bu dugal beneen but. Su Manchester City dugalul beneen but nag, boo amee ñaareel but, match même bu desee 10 simili wala 15 simili, ya di nga tax Manchester City nekk si position boo xam ne nekk position bu confortable. Boo ci dugalee sa deuxième but, troisième but rek, di nga mën a am prolongation yi. Bu ko defee lu ne mën na am prolongation ba série de penalty. Ndaxte bu ñu xoolee match aller bi, Bayern Munich dëgg la ñàkk na 3 bal ci dara, waaye loo ko mënti waxal ci waxtu bu njëkk bi joué na jeu boo xam ne dafa xool City ci bët bët ak bët ba ci erreur Upamecano bi mu ci biir match bi mu doon joué. Léegi nag ci loolu lañu mën a sukkandikoo, xam ne léegi ñu seen biir dëkk li ñu leen manqué woon alale, maanaam dugal ay but, ñu fexe dugal après.
Mi ngi noonu, lu ci mënti am rek lépp dana leer tey ji ci ngoon gannaaw jongante goo nga xamante ne danañ ko daal di amal foofu la ca Allianz Arena, di stade bu Bayern Munich, seen digg ak ñi di waa Manchester City. Googu lay jongante, incha Allah di ngeen ko mën a déglu en direct fii nii ci rajo Futurs Médias. Beneen quart de finale retour bi nag, diggante Inter Milan lay daal di doon ak Benfica Lisbonne, di équipe bu Portugal. Italien yi nag ñoom ñoo daal di am avantage, ndax ñoom ca match aller ba demoon nañu foofu la ca Portugal, daal di leen daan 2 bal ci dara. Ñoo jot a qualifié ci wàllu demi-finale Ligue des Champions, moo di Bayern Munich di équipe tenante du titre ak ñi di waa Milan AC. Bu loolu weesoo, El Hadj, ñu daal di waxtaane ba tey wàllu football ak équipe nationale cadette bu Sénégal moins de 17 ans yi di waajal li nga xam te moo di Coupe d'Afrique des Nations nar ka amal ci weeru avril bi foofu la ca Algérie. Ñoom nag tey yi ci ngoon, incha Allah, danañ amal jogante xaritu seen digg ak équipe nationale moins de 20 ans yu Sénégal ba tey. Loolu yëpp ngir waajal li nga xamante ni moo di googule Coupe d'Afrique des Nations. Ñu daal di dem ca Waalo, ca Dagana. Foofu nag jàppale ni lu yàggatul dara, incha Allah, danañ daal di amal seen stade départemental multifonctionnel, maanaam danañ ci mën a amal ay discipline yu bëri. Yëf yi nag boo xoolee daal ñu ngi ko tabax ci dëkk ba ci lu tolloog ci espace bu 7 hectares. Joriñ gi yore wàllu tàggat yaram bi di Yankhoba Diattara nag moom démb ma nga fa woon, ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Li ñu gis mun naa ni Podor moom lañ gis Dagana, ndax fii dañ fi gis également équipe bu taxaw diligenté ba ñu am site bi nga xam ne moom la ñu jébbal ni ñu fii mën ngeen fi tabax stade départemental. C'est l'occasion pour ñun ñu sant bu baax, gërëm monsieur le préfet ci diligence yi moom ak gouverneur bi. Les acteurs, fu ñu dem aussi rencontrer leen daf ciy am solo, ndax fay jaadu su ñu leen rencontrer, waxtaan ak ñoom, déglu leen seen i mébét. Mais li ci ëpp li ñuy dégg mooy affaire infrastructure, mooy fu ñuy defee pratique sportive. Moom loolu le président de la République li jël, ndax ñoom ñëpp nañuy wax nañu am terrain bu baax, nañu am stade, nañu am ay salle ñu defee kii sport, par exemple ñu ne arts martiaux yeeg, nañu am piste d'athlétisme. Loolu lépp nag président de la République daf ko réglé ci mbiru stade départementaux yi. Ba tax na kon defe naa ni vision boobu la ñuy saluer, mais également acteurs yi rassuré leen. Donc beneen yeneen yi nga xam ne soulevé nañ ko mooy ay accompagnement sur le plan matériel et logistique, te loolu aussi macha Allah. Donc au niveau du ministère wax naa service yi ñu jël les dispositions, matukaay yi ci war vraiment pour ñu accompagner leen souvent ci ay équipements yu symbolique. Beneen bi également, c'est l'occasion ñu rassurer ñëpp ko, surtout les inspecteurs départementaux ak régionaux. Stade départementaux yu bees yi intégré nañ ci siège u 26 siège u inspection départementale, mais am na yeneen yoo xam ni dinañ xool nan lañ koy réhabiliter, yeneen ñu def wutal leen siège bu baax, mais également wutal leen logistique, mooy ay oto yu baax ñu liggéey, ndax jeunesse bi ñoo ne ci sport bi. Sport bi Sénégal yëpp la intéressé. Kon ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk war a gérer administration bi, war nañ leen mettre dans de meilleures conditions de travail, te loolu ñu ngi ciy liggéey ak premier ministre. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mottali ko. Mais en tout cas daal fii ci Dagana moom macha Allah, defe naa lépp yemb na.
Cheikh, gannaaw wàllum football dañuy wax wàllum basket ak assemblée générale bu fédération bi. Commission électorale bi wéy ba léegi di nangu dossier yi.
Waaw, jàppale sax seen assemblée générale googu la, incha Allah danañ ko daal di amal 27 ci weeru mai, di assemblée générale fédération sénégalaise bu basketball. Ña ca nekk nag candidat moo di maître Babacar Ndiaye, moom mi nga xam ne moo di candidat sortant bi jamono gi, moom moo jiite kon bokk fédération bi, ak itam ki nga xamante ni moo di Pathé Keita, di président Guédiawaye Basketball Academy. Moom nag ci waxtaan yi nga xam ne seq na ko ñun daal na xam ne ni ëllëg dina daal di kon bokk déposé candidature am. Ñaan de section de jàmm.
Benn ayu bés ca ginnaaw, président sortant bi di maître Babacar Ndiaye moom rek moo nekkoon candidat ci poste président fédération sénégalaise de basketball, gannaaw ba ñu clôturé woon dépôt dossier yi. Waaye nag bañ ko ubbeewaat, président bu Guédiawaye Basket Academy di Mamadou Keita daal dinay déclaré candidature am. Mu di loo xam ne spécialiste basketball yi nag daal dinañ koy rafetlu bu baax, gis beneen candidat samp ndëndëm. Kenn ci ñoom di journaliste bu nekk ca quotidien Le Quotidien di Wuri Diallo.
Lu baax la le fait que aujourd'hui ñu ne Pathé Keita day nekk candidat, parce que coow li bëri woon na ci ñi ñu ngi doon wax, yàgg nañoo wax seen xalaat ci basket bi. Donc yaakaar naa ni bu demee nag tam ba déposé, am na chance, bien sûr, am na chance su jiite fédération bi. Maintenant day fekk ni aussi def na liggéey bi war bi, c'est-à-dire mu dem ci club bi, def campagne bu war, dem seeti club bi, parce que club bi ñoom ñooy voté.
Laaj boobee nag mën na am tontu ci intervention wu confrère bi nekk ci site basket Sénégal di Abdou Seye. Moom nag gis na ni ñaari candidat yi le ku ci nekk am nga chance su gagné.
Ñaari candidat yi nag, ku ci nekk am nga sa jaar-jaar ci basket bi. Maître Babacar Ndiaye, gisoon nañ ne nekkoon na président Dakar Université Club, après mu concentré wu ci fédération bi. Mamadou Keita jotoon na nekk Dakar Université Club comme dirigeant avant de se retirer, créer académie moom bii di Guédiawaye Basket Academy. Dañuy yaakaar rek mu nekk élection yoo xam ne ça va se passer dans d'excellentes conditions et que les clubs et leurs mandataires feront leur choix ci anam yi gën a baax.
Mamadou Keita nag bañ ko jotee ci téléphone daal dinay firndeel ni dina dem déposer ci candidature am niki suba ci alxames ji. Di fàttali rek ni gannaaw ba ñu reporté AG élective bu fédération sénégalaise de basketball ñaari yoon, fi mu nekk nii nag 27 ci weeru mai lañ koy fas yéene amal.
Kon bokk Alaaj Njóogu, fii lañ koy daal di yamale xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf sëñ Cheikh.
RFM, rajo askan wi.
Yegg si ci reportage yi ñu jagleel koor gi. Tey nag dañuy dem ba Bawol, wax ci wàllum njaayu mburu mi nga xamante ne mi ngi dox bu baax a baax, rawatina nag jamono koor gi ci dog bi waaj a jot. Ñi nga xamante ne ñooy jaaykat yi ne ñi ngi ciy gis seen bopp, ndaxte nee nañu Bawol bool yi dañoo bëgg mburu. Reportage Alimatu Saax.
Lu ci borom four yi daj rek, livré liñ ciy daj moo ko raw.
Njaayum mburu ci waxtu weeru koor gi doon na lu dox lool, suñu sukkandikoo ci boulanger yi ak livreur yi yóbbu mburu mi.
Ñoom nag ñu ne jamonoy koor gi lañuy gën di jaay.
Koor gi moom, sant Yàlla, ci li liggéey bi gën a dox, parce que mburu bi day dem si suba si, en même temps day dem si ngoon gi quoi. Te xam nga Bawol moom fii dañoo bëgg mburu.
Non, ci koor gi lay gën a dox parce que léegi ñëpp mburu la ñuy ndogo, te dëkk bi dafa bëri ay séeréer, yaa ma gën a xam.
Koor ke ñun borom boulangerie buñ soñoon day doon maanaam 5 yoon ci at mi.
Donte tàng na lool, ñoom ñu ne dañuy jàpp te woo bàyyi.
Doon na liggéey boo xamante ni maanaam koor lay gën a miti daal. Koor gi moom fi nit ñi daloo, ñun ñu ngi ci dañ-dañ bi di daw rek, di fexe gars yi ndogu. Saa su ne ñuy bëgg gars yi di am mburu mu tàng jër ne dañ koy maintien rek, te xam ne ginnaaw mburu moom Yàlla moo ñu ko nattoo moom.
Waaw, gis nga, ñun sant Yàlla rek way ak góorgóorlu daan sa doole rek moo wóor daal. Ñun moom jagataay si leen yor, si leen yi suturloo.
Ak nit ñi seen bëgg-bëgg mburu ni muy yokkee, ñoom ñi ñu ne dañuy def seen kéemtalaay kàttan ngir rek balaa waxtu dog di jot ku ne jot sab mburu.
Ñu koy respecté commande bi baax, li ñuy jox ñu ngi koy dugal, fexe gars yi am mburu bu baax. Di xaw a metti benn heure parce que ñëpp bokk benn heure bi, te tardement bi moom du la lebal dara weeru koor. Mais ñu ngi def le tout daal, ñu ngi def le tout ba mën a satisfaire clients yi, ñu mën a am mburu bu doy, mburu bu baax.
Comme d'hab rek, gars yi li ñuy livré mën nga koo xëy livré, dafa da ngay dem dikkaat, boo ñëwee nga jëlaat yóbbu. Waaw, li oto yi livré yëpp jakataay mën nañ ko livré.
Bu ñu sukkandikoo ci boulanger yi, jafe-jafe yi ci seen secteur bi bëri na loolu, naka noonu cherté jëm ci wàllum farine bi, wàllum courant bi ak yi ni mel, ay jafe-jafe yu ñu bëgg rek ñu daal di ci andi ay saafara. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent RIA, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa groupe toppukaay bi ci Facebook bi gis nañu ñu leen dàq toppukaa seen kaa mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ñi yoon tegagum loxo ci mbiri affaire ne na tuuti tey ji ci suba, journal bi nee nañu ca lañ leen war a defeere ca kanamu procureur bi, te it nar na am ñeneen ñu leen ci nar a fekk, ndax topp gi ñu leen di topp ñoom waa toppukaa jeexagul. Enquête bi waa division cybersécurité def ci ñoom, yu bari yu nekk ci enquête ba L'Observateur xëy na di ñu ko baaxee. Bokk na ci Kiné Anna Diop ak Rokhaya Dabatine yi tamante ca kanamu enquêteur yi. Fatou Diop di benn femme bu am 49 at, maanaam 49 ans, am jëkkër ak benn doom, di commerçante. Moom yéenekaay bi nee nañu weddi na démb ne musuta créer ab groupe ci Facebook bi. Xale bu jigéen bii di Thioro Diouf am 29 at, di journaliste ca Walf TV, moom it yéenekaay bi nee nañu déglu nañu ko démb ci kanam ab avocat di maître Aïssata Tabara, ba wax na enquêteurs yi li mu def ak li mu deful. Nee na leen membre la ci groupe Toppuka 221 ak ci groupe bii di Kaay Ma Déy la ak profil bii di Thioro Maxu Mandela. Moom Thioro Diouf, biir buy metti moo tax enquêteurs yi arrêté auditionné gi ñu ko doon auditionné, ndax nee nañ dafa ëmb bu toll ci 7 weer, moo waral mu toog biir bi jëm ci la ko enquêteurs yi libéré, nekkoon na dellu si waat tey. Infirmière bi di Rokhaya Dabatine, ndaw si di Ami Cissé Mbaye, li ñu wax alkaati yi ba ñu leen di enquête, L'Observateur yegge nañu ko ba di ñu yegget li Moussa Aaj wax ci ay publication yu am ci Facebook bi jëmoon ci avocat bi di maître El Hadji Diouf, ci ministre Pape Malick Ndour, ci Mamila Linguère ak ci Ndella Madior Diouf. Mbiri maraboutage ci ay joueurs yu nekk ci équipe nationale football bu Sénégal feeñ na ci enquête ba. Am na benn commerçante bu tudd Mame Bassine Niang, jàpp nañu ko ca Thiès, fa la ñu ko jàppee. Am na it beneen étudiant bu jigéen boo xam ne ca Bambey fa la alkaati yi dem jëli ko. Ñu jël Libération xooli beneen cas bu yéenekaay yi xëy jël tey, mooy cas bu Sidi Ahmed Mbaye. Libération nañu moom Sidi Ahmed Mbaye dañu ko arrêté woon démb ba garde à vue ko, ginnaaw bi ci lañ ko libéré ci ngoon gi, convoqué waat ko. Li mu def moom Sidi Ahmed Mbaye, Libération nee nañu mooy dafa encaissé lu mat 10 millions ci benn waay bu ñu daan Abdou Nguer, ne ko damaa yor ay vidéo yoo xam ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñoo ci nekk di def yu bon, soo ma joxee 10 millions ma jox la vidéo yi. Abdou Nguer jox ko 10 millions, Sidi Ahmed Mbaye jox ko ab clé US boo xam ne dara nekku ci, dafa vide. Journal bi nañu bi ko waa section recherche bu kees jàppee démb di ko enquête, moom Sidi Ahmed Mbaye nangu na ne moo inventé lépp ngir bëggoon a encaissé Abdou Nguer. Tir bi nañu moom Sidi Ahmed Mbaye daanu na. Vidéo yi saay-saay yu mu ne da ko yor ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr te du dëgg, loolee moo ko daaneel. Keneen ku yoon daaneel démb mooy Bassirou Diomaye Faye, secrétaire général bu parti Pastef. Tuumay outrage à magistrat, diffamation ak doxalin wu mën a salfaañe afiya nit ñi moom la ko juge bu deuxième cabinet bi gàll ba ñu mandat dépôt ko dem. Le Quotidien nañu impôt et domaine ga muy liggéey, syndicat ba fa nekk fas nañu yéene soobu ci defante ba teg seen plan d'action. Plan d'action boo xam ne liñ ci jublu bokk na ci jàppale Bassirou Diomaye Faye mi ñu mandat dépôt démb, waaye te sàkku ak wegeel ci liggéeykat ya nekk ci impôt ak domaine. Ci domaine bu Bassirou Diomaye Faye, enquête dina kay bind na ne teg loxo gi ñu ko teg loxo démb tax na ci impôt agent yi jug nañu. Enquête dina kay mi ngi ñuy wax it ne am na 15 responsable yu parti Pastef ak 300 militant yu parti Pastef yu nekk ci kaso bi guddi yu ñu toll. Fi ñu toll tembe, kii di Idrissa Seck tama ëpp ko ay buum ci réew mi. Journal L'Info gis ne Idrissa Seck dafa mel ne ku nekk ci biir cellemer, ne bu weesoo waa Benno Bokk Yaakaar yi ko mere, ci Wax ji mu fi waxoon keroog fële ca Conseil économique, social ak environnemental gi mu jiite, fronde dig fipp am na fa ne ci 12 membre yi nekk ca bureau bu Conseil économique, social ak environnemental, juróom-ñett ci ñoom ñoo amal fronde bi. Li ñuy naqaru ci Idrissa Seck, nee nañu moo di waa ji dafa am ak jot ba mu ëpp, boole ceekit li muy absenté dafa bari. Le Quotidien nañu ci jamono ji secrétariat exécutif permanent bu Benno Bokk Yaakaar di ñaawlu doxalinu Idrissa Seck ci biir coalition bi, ca Conseil économique, social ak environnemental am na fa juróom-ñetti nit yu bokk ci bureau bi dañoo boycotté réunion bi Idrissa Seck convoqué woon. Sud Quotidien jàpp ne moom Idrissa Seck ay fanam ca Conseil économique, social ak environnemental lu néew ca des, daanaka ci sursis ca la nekk fi mu nekk ni. Yéenekaay bi nee nañu gaañ li ñu bëgg mooy Macky Sall arbitré. Direct News nañu étudiants yi bokk ci parti bi di Dëgg Moo Wóor nee nañu li ñu bëgg te di ko ñaan président Macky Sall mooy mu génn réagir wax ci mbiri Idrissa Seck. Yéenekaay bi nañu ci ndogu bu ñu organisé woon mu newoon ci teewaayu coordonnateur bu jeunes yu parti Rassemblement pour la vérité Dëgg Moo Wóor ak coordonnateur yu étudiants yu parti bi, fa la ñu ñaawloo waxi Idrissa Seck yi mu wax keroog, muy li mu wax ci candidature bu Macky Sall bi ak li mu wax ci candidature yu boppam. Nee nañu doxalin wi jekkul, jaaduwul, rafetul, te bu ci président Macky Sall waxul bàyyi ko mu jàll noone mën naa xajamal ànd bi ci biir Benno Bokk Yaakaar. Wax nañu it ñoom jeunes yeeg étudiants yu parti Dëgg Moo Wóor ne gisuñu ci réew mi ab candidat bu gën candidat président Macky Sall ci élection présidentielle yi 2024 yi. 2 kilos hachis ak genn wàll, Libération ne nañu moom la ñu piégé benn GP bu fekk baax Sénégal bu doon jóge Maroc di ñëw ci réew mi. Journal bi nañu benn walis lañu ko jox, walis bi 2 kilos hachis ak genn wàll ñoo ci nekkoon. Moom GP bi xamuloon lu nekk ci walis bi. Bi mu yegsee Sénégal ci la waa OCRTIS toppee colis bi, di ko topp, di ko topp ba mu yóbbu leen ci cité Fadia, ci kër goo xam ne benn doomu Nigéria ak gelem ñoo fa dëkk. Ñoom ñooñu ñoo moomoon colis bi. Yéenekaay bi dañu waa OCRTIS ba ñu defee seenub enquête fekk nañu ci seen suufu ron lal beneen walis bu defoon 2 kilos hachis ak genn wàll.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent RIA, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye leen ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Laata gis-gis ay xibaar bu ñu ndab léegi jëm ci mbirum li ñu leen doon wax sànq, mbirum élève bi di Daouda Sall nga xam te ne dañ ko tëjoon gannaaw événement yi fi amoon. Ci xibaar nag moom élève boobu daañu ko bàyyi kon tey jii, daañu ko bàyyi mu génn kaso ñibbi këram tey jii ci kanam tuuti. Kon dina génn kaso buñ sukkandikoo ci inspecteur d'académie bu Dakar Aboubacry Sadekh ñoo nga xam te ne sax sànq déggoon ngeen ko ci mbir moom mu doon wax ne dox nañ ci jéego kon ba élève boobu dina génn kaso moom Daouda Sall kon tey ji ci ngoon.
Xibaar yi. Gis-gis.
Yegg si léegi ci gis-gis ñuy waxtaane tey la ban soppite la ñu mën a séntu ci géew politique bi gannaaw taxawaayu Idrissa Seck. Idrissa Seck nag xam ne kon day samp ndëndam jamono ji nag mu fës lool ci géew politique bi. Ngir waxtaan li ñu mel nag daañu ci ànd ak seeni gan, muy nag Abdou Khadre Sanoko di docteur en sociologie, nekk tam docteur en sciences politiques. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay bu baax, Ndiogou.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak Mamadou Sy Albert di si naataango taskatu xibaar di koy càmbar ci wàllum politique. Monsieur Sy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogou.
Jërëjëf. Nag may bàyyi ma ànd tàmbalee ak Abdou Khadre Sanoko. Monsieur Sanoko, Idrissa Seck fan yi moom mooy buzz ci géew politique bi buñ ko mënee wax noonu, gannaaw àjjuma bi mu génnee xam na ne dafay samp ndëndam, wante tamit xam na ne Macky Sall waru am ñetteelu mandat. Coow nag bëri ci lool. Gis nañ sax ñu bokk ci waa Benno Bokk Yaakaar rek ni ñu ciy réagir rek yooyu ak la mu ciy tontu. Est-ce que loolu du ne jamono ji mënees naa xaar coppite ci géew politique bi? Parce que ba fii liñ daan wax Ousmane Sonko wala Macky Sall, waaye tey jii Idrissa Seck la ñuy gën a tudd jamono ji.
Waaw, jërëjëf Ndiogou. Je crois que Idrissa Seck, ci ku ko xam ci un peu xarañteemam ci politique, dama jàpp ni loolu la doon séntu, parce que dafa toog benn moment bu yàgg boo xam ne nii waxul. Ñii ne dafa amoon ay pépins de santé, ñii ne dafa nekkoon ci lëlu élection yu bëri jaar na fi, kenn mësul dégg baatam. Mais ci nattukaayam xam na ni ci diggante bi am na lu bëri lu ko fi rëcc. Loolu nag la doon dabu, da ko doon dabu dabu bu mucc ayib ci communication. Nee na politique boo xoolee bu baax, ñu bëri daf leen a brocardé ñii, parce que discours bi en principe Karim Wade yoonam nekku ci, Ablaye Wade yoonam nekku ci, mais boo même Sonko sax dugal na ko ci pour wax ne xawoon naa xaw tuuti man ma nekk patron ci biir politique, xaw a kobos Macky Sall, sànni xeer Khalifa Sall ak Karim Wade pour wax ne amnistie leen moom mooy daanaka mooy amnistie ay voleur, ay sàcc. Donc loolu nag mooy dafa bëggoon lii xew nii, lii ma gis nii mu xew fan yi, mooy ñu dakkal waxu ci politique ni Macky Sall rek ak Sonko rek, ba ci biir bopp yi, ci biir xalaat yi ak ci biir xel yi, nit ñi dañ doon positionné wu ne soit mbir mi daal bi ñu jëm Sonko moo ko nar a jël wala Macky Sall la koy jël. Donc loolu nag moom léegi prox ndollu na ci pour mu dugal boppam. Fan yii yëpp man amaana bi mu waxee ak léegi yëpp déggoo ñu wax keneen ku dul moom. Donc Ci niveau
Mais prof ndoll boobu, lan la ci mën a am, lan la ci mën a jëlee moom ci boppam? Ndax loolu dina ko jëriñ? Parce que ñu bëri boo waxee, ñu bëri daal ñoom dàqaw taxawaayam, ànduñu ci, d'accord ñu taxawaay
Waaw, foofu nag, foofu laa d'accord rek ñu bëri ñu wax loolu. En réalité, même su fekkoon ni projet bi c'était très louable en politique, ni mu ko doxalee malheureusement muccul ayib, parce que ci biir yenn yi da nga doon dégg xaste, yenn yi mu vraiment mu joxar bi mag mu toll ni Ablaye Wade. Mais beneen bi muy def benn procès du moi et de son ego, moom lay wax fi mu jàngee, fi mu jaar, fi mu te mës naa ko wax sax ci seen antenne bii nii. Malheureusement, cible bi mu doon waxal, moom dafa toog lu yàgg xamul ban cible lay waxal. Dafa jàppoon ni ñam daan waxal di wax alxuraan yi muy neex, ñii di tomber en transe, ñu naan est-ce que ci diggante bi nag dafa am beneen cible politique boo xam ne dafay yeew, boo xam ne ni discours boobu yëngalatu leen. Donc malheureusement moo tax gëwuma ni malgré que def na feu de Touba yi mu def yëpp, soo xoolee sànq maa ngi dégg Mouhamed mu koy wax ci revue de presse bi, dafa mel ni tama da koo ëppi buum, parce que la mu wax yëpp, la mu ca doon yaakaar, finalement le contraire, effet contraire bi la am, parce que ay vraiment ay joxar bi, ay critique rek la ci récolté. Te loolu aussi dafay reposer ci ne dama jàpp ni ni mu xalaatee woon communication ak stratégie politique bi nga xam ne moom la waroon def ci sorteem bu mujj bi, malheureusement muccul ayib. Mais quand même réussir na benn affaire, en tout cas au moins ñu ngi wax Macky Sall, di wax Sonko, di wax Idrissa Seck. Maintenant ci biir Benno Bokk Yaakaar moom, ala kulli alin moom li mu bëgg gëw mën dina yëngal biir Benno, te yëngal bi sax du ko tax, parce que man jàpp naa ni Benno ci Macky Sall la ñu gën a affilié wu ko ci Idriss Seck. Nit ñi dañuy fàtte ni Idi ak Benno bi taxu ko ratax trop. Idriss Seck dafa am benn coalition entre moom, leaderu APR ak leaderu mouvance su coalition bi. Mais bu desee waa biir Benno, je sais que mi ngi fay yaakaar, mais pour man du fa am dara.
Nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, Abdou Khadre Sanoko. Laata loolu dañuy ànd ak Mamadou Sy Albert. Monsieur Sy, gis nañu waa Benno Bokk Yaakaar ni ñu réagiré, ñu bëri naka noonu tam waa Conseil économique, social et environnemental bi Seck jiite di sàkku ñu dàq ko. Waa Benno gis na tamit dafa war, il n'a pas été loyal, ndax àndandoo lu warul doxale noonu. Loolu ban jàngat nga ciy def? Est-ce que loolu du ko porter préjudice, wala loolu day koy nekk loo xam te ne njëriñam la moom Idrissa Seck, avantage am lay doon?
Non, benn bi moom avantage Idrissa Seck la, parce que moom candidat la, chef de parti la, am na expérience politique. Bu nekkee candidat, loolu mooy arrangé Idrissa Seck, loolu mooy arrangé réew mi. Wante nag, mais loolu dafa wute lool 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 ak APR. Donc xeex bi diggante réew mi ak APR la. Loolu moo tax man ci li ma yaakaar, communiqué secrétariat Benno bi, bon, xëy na jàppale nañu waa APR, wante dañu daw waxtaan bi. Waxtaan bi moo di ne que tey ji Idi àndul ak candidature Macky Sall. Idi dafa posé candidature. Ñoom ñëpp lu ñu bëgg mooy Benno toog waxtaan pour xool ban taxawaay la Benno war a am. Est-ce que Macky Sall mooy nekk candidat, wala est-ce que Macky Sall dañu rejeté candidature am ci Benno? Mu am débat au moins, même bu dee ñaari candidat, Benno jàpp ne am nañu ñaari candidat. Idriss Seck moom loolu lay wut. Et loolu APR àndu ci.
Mi ngi leen di wax sax ne ñu ànd ak dal. Tey rek tontuwaat na moom tamit Idriss Seck ne waa Benno yi nañu ànd ak dal, te ba su wax jotee dina ko wax fa mu ko war a waxee ci instance su leader yu Benno Bokk Yaakaar yi.
Waaw, mënul am dal, mënul am dal, ndaxte Idi li muy wax waa APR ànduñu ci. Te Benno tey ji Macky Sall moo leen uuf ñoom ñëpp. Waaw, ndax Idi xam na ne que mënul fa am ndam ci biir Benno. Def naa ànd naa ci loolu ci Sanoko lu mu wax, Benno ci Macky Sall la féete. Wante nag ci suuf am na ñi nga xam ne ñu ngi ci PS, ñii ñu ngi ci AP AFP, ñeneen ñi ñu ngi ci parti de ancien parti de gauche yi. Kenn xamul fan la ñu féete. Def naa loolu moo jaaxal waa Macky Sall, loolu moo jaaxal Idrissa Seck. Donc il faut mu am débat. Su amee débat, xëy na waa taxawaay Benno dina gën a leer. Maintenant ci wàllum politique, yaakaaruma Idrissa Seck am dara ci opposition bi. Ci fi mu teg, mënuñu comparer Idrissa Seck ak Sonko wala Khalifa, mais ñii ñu ngi xeex depuis 10 ans. Yow nga xeex, nga dem rallier, mais soo delloo ci opposition bi doo fa am dara, doo am dara ci électeur opposition bi.
Def naa loolu moom war na leer ci boppu Idrissa Seck. Bu dee nag dugg na, nekk na candidat, bon, day xëccoo électorat Benno, xëccoo électorat PDS, xëccoo ñi nga xam ne gëm nañ ko. Bon, def naa am na chance quand même, mënuñu wax ni Idrissa Seck amul chance. Am na chance comme ñëpp, am na expérience, am na parti politique. Bon, léegi nag confiance bi moo ko sonnal, amatul confiance sénégalais yi.
Nañ ñëwaat ak yow, Mamadou Sy Albert, wéyal waxtaan bi laata loolu ñu ànd ak Abdou Khadre Sanoko. Fi mu daaneel sax lay ñëwee, mbirum Idriss Seck ak opposition bi, ndaxte mi ngi wax ne gis na Ousmane Sonko ak yooyu wax ak moom. Est-ce que tey jii mën nañu xaar percée Idrissa Seck ci kanamu Ousmane Sonko bi nga xamante ne ba fii moom daal moom gisoon ne mooy incarné opposition bi, moom noonu nit ñi moom lañ amoon yaakaar ci moom ci comme alternative? Tey est-ce que Idriss Seck, place boobu Ousmane Sonko yor, moom mën na ko jël, mën na ko foqati ci loxoom?
Waaw, je crois que enjeu bi, enjeu politique ak projet bi, c'est ça, loolu la bëgg en fait. Te même jël bi mu koy jël aussi, certainement soo deful nank waxtaan na ci wala déggoon na ci aussi ak peut-être Macky Sall. Mais bu ñu xoolee fee rek, ñu xool, ñu natt fee yi, wax dëgg Yàlla, xam nga sénégalais yi dañoo sonn ci ànd ak politique. Heure bu ko neexee mu dem jël décision, mu ne la non, man maa réfléchir, bon, mûrement, man maa jël sama position pour dem. Te su boobaa mu ne la je l'assume. Donc man véritablement quelque part aw ma presque compte bu ma leen di rendre. Mais ci diggante bi nag, bi mu jugee ci position de numéro 2, numéro 1 sax ci opposition bi, mu dem. Malheureusement pour moom, ci diggante bi Ousmane Sonko dafay ñëw roofu fi. Mais Ousmane Sonko bi muy roofu dafay fekkul Khalifa Sall, mu fekk ko kaso, mu fekk Karim Wade aussi mu génn réew mi benn instant. Donc sénégalais yi buñ doon ñaxtu ci ay yenn principe yi, kan lañ doon gis? Ñooñu lañ doon gis, ah, Déthié Fall lañ doon gis, Ousmane Sonko, Mamadou Lamine Diallo. Mais ñoo en tout cas ci ñaari pôlu wàllu Yewwi lañ gis. Te sénégalais yi fay nañ leen ko ba mu mat sëkk ci élection législative yi ñu génn. Ci biir élection législative yooyu, sénégalais yi dañoo wax ak Idrissa Seck, mais dañ ko ne yow coalition yi nga àndal bi nga àndaloon, surtout ci sa biir dëkk, moom nee na du moom moo présenté wu, mais dañ ko fa dóor. Donc man jàpp naa ni ala kulli alin politique moom munoo taxaw fii nga naan non, munul def percée. Mais percée par rapport à qui ou bien par rapport à quoi? Mun na def benn percée par rapport ak peut-être résultat yi mu amoon législative yi. Moom mën na ñëw par exemple mu gagné waat biir Thiès, loolu mën na nekk, c'est bien possible, teggaguñ ci nag. Mais quant à mu
Thiès, seetlu bi moo ne léegi dafay dellu gannaaw bu baax a baax Thiès, donte sax nee na du moom moo perte.
Ah voilà, donc c'est ça le souci. Donc tey nag boo jëlee élément yooyu noonu, man gisuma nan nga mën a waxee ni Idrissa Seck peut-être que mën nañu gént ni ci diggante bi mun na fi roppi. Xanaa su boobaa kon nga jàpp ni Sonko moo dellu ginnaaw ba Idrissa Seck raw ko. Mais jéego yi mu nekk nii di def politique te moom taxawul ak sénégalais yi fi ñu ko def seen bopp ak seen xol, gisuma fan lay jaar pour mu gën a, même su nekkul woon candidat sax, élan de sympathie bi mu am moom fi mu joxoon, bu ko nit ñi toppee moom mooy ëpp fi nga xam ne nii foofu la Idriss Seck joxoon.
Jërëjëf Abdou Khadre Sanoko. Dañuy daaneel rek ci lu gaaw rek ak Mamadou Sy Albert ci wàllum opposition bi. Ñu bëri déclaré seen candidature, Khalifa Sall ak Karim Wade, wante tam Mamadou Lamine Diallo, Malick Gakou, naka noonu tam Déthié Fall, ñooñu ñëpp tey ban place pour Idriss Seck ci contexte boobu noonu ak circonstances yooyu noonu?
Non, jógul foofu ci wàllu opposition, Idrissa Seck amatu fa benn place. Moom xam na ko, opposition xam na ko, Sénégalais yi xam na ko. Gis nga, opposition du ay bugg naa ma nekk ci opposition, ma nekk opposition, da ngay taxaw ñu ràññe la. Mënoo toog nga bokk ci opposition, mu neex la nga dem ci pouvoir, nga génn, nga fekkaat nit ñi di xeex. Te boo ko sana ko wax na ko sànq. Première conférence nga annoncé sa candidature, amul koy attaque ku dul opposition bi, mais kooku amoo fa tànk. Léegi nag am na expérience, mën na am na profil bu baax pour nekk candidat. Bon, defe naa fi mu mën a am chance mooy mu xeex pour en tout cas mu nekk une deuxième candidature Benno. Loolu mooy joxe Idrissa Seck chance. Mu nekk candidat double candidat Benno wala candidat en tout cas de la majorité, d'une partie de la majorité présidentielle. Mu dem lu mu am mu séddoo ko ak waa APR. Donc moom defe naa le chance am daal mooy mu nekk une deuxième candidature ci majorité bi. Loolu am na ci chance, mais yaakaaruma daal électeur opposition Ñu jàppale Idrissa Seck ci présidentielle bi.
Jërëjëf Mamadou Sy Albert, ñi koy sant di koy gërëm bu baax, moom muy taskatu xibaar, nekk koy jàngat, analyste politique. Naka noonu tam dellu di gërëmaat ki nga xam te ne mooy Abdou Khadre Sanoko, di docteur en sociologie, nekk tam docteur en science politique. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ca production, ñi gërëm Soxna Awa Mbaye ci chef d'édition, naka noonu tam Yacine Pouye ci.